Actualité te loolu nag dafa baax ci képp kuy feeñ kon ci télé wala di wax ci rajo wala sax nga nekk ku nekk ci ay yeneen yëngu-yëngu, nga am culture générale, c'est important.
Te Salaam it tamit dem na jàppale ji opposant ya.
Déggal ma ni.
Def na benn sëngal boo xam ne bii dégg naa ma ngay toj Gambie. Man de dama waaru Salaam, Salaam di li Gambien la.
Sëngal.
Sëngal la def, xaw ma single la, xaw ma, je ne sais pas. Moom la def daal ca Gambie ànd ak opposant ya.
Opposant yi la àndal.
Opposant ya la àndal de.
Man Salaam xamatuma ko sax.
Lii la def de mbay.
En tout cas je sais pas ndax xam nga waa
na ko na ko wéetoo daal toog Gambie.
Xam naa leen parce que dañ leen di suivre, parce que man sax amoon na ci QG bi lu ma ci waxoon. Mooy dafa nekk sport boo xam ne dañ ko war a Voilà, mieux valoriser ko, di leen di ko jaay ngir sponsor yi mën a ñëw.
vulgariser.
Te dañ ko war a boole tamit ci olympique, parce que ci olympique yi passé, tout le temps dañ leen di écarté, xaaj leen. Ma ne nag loolu c'est vraiment war nañ ko xoolaat daal, c'est pas normal à mes yeux, war nañ ko xoolaat parce que nit ñëpp benn lañu. Te war nañ leen gën a jàppale.
Te Alfi sax bu demee sax ba ñi nga xamante ni du ma ne sax, mais dañoo ami laago, bu ñu demee kon bay def lu jëm ci wàllum sport, gëm ko, loolu kilifa yi dañ leen ci war a gën a jàppale. Te loolu day tax sax lépp lu jëm ci wàllum mendicité gi ni mel, yaakaar naa Mamadou Ndiaye, mu mën a wàññeeku bu baax a baax baax ci suñu réew. Ñoom waa handisport, lu ñuy pare?
Voilà, ndaak wax na ko léegi, dafa am lu ñuy pare, waaye ci kanam nañ ci ñëw gën ko waxtaan. Waaye di wax ni rek ci rappeler ni Jeux olympiques yi mujj handisport yi nga xam ne am na ci Brésil, gën nañ leen médiatiser. Bari na ci nga xam ne ñoo bokk ci CIO tamit gën a joxe ay explication ni ñoom dinañ ci gën a farlu, expliquer ni bu baax ni ñoom ci dund gi lañ bokk, ci dañuy def sport, dañuy ñëpp. Et puis c'était extraordinaire, c'était émouvant. Bari na ay athlètes yi nga xam ne gis nga leen ak seen handicap, ñuy arrivé, ils ont arrivé à réussir à faire des bonnes prestations ci Jeux olympiques yi mujj yi nga xamante ni ñu ko amaloon fële ci Brésil. Moo tax ñii ñu teewal leen dafa am lu ñuy waajal. Ñu ngi leen nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di nuyu. Noo leen tudd?
Voilà, man El Hadj Matar Diallo laa tudd.
Diallo, tey ñebe du fi doy.
Capitaine.
Tey ñebe du fi doy. Nekki nga.
Non, yow laa doon xaar.
Déedéet, turu Yàlla rek.
Ba mu dem.
Turu Yàlla rek.
Bay lekk nañ lépp fi nekk yëpp.
Turu Yàlla.
Yaay sama nijaay.
Nañu denc ndékki bi ba Diallo Diallo fi ngeen.
Turu Yàlla, turu Yàlla, turu Yàlla.
Bay daal lekk nañ li fi nekk yëpp.
Kon jeex na.
Ah.
Voilà, man comme ni ma la waxee, El Hadj Matar Diallo laa tudd. Capitaine u Pikine Handi Basket Club.
Ok.
Voilà, mu bàyyi Jibi moom aussi mu présenté.
Waaw, maa ngi tudd Djibi Dieng, nekk vice président.
Bind na ko. Djibi Dieng.
Djibi Dieng, oui, vice président Handi Basket Club département de Pikine. Waaw.
Waaw, surtout dañu seetlu Pikine. Bari na waa Handi Basket Club ñu ngi fay ñu ci ñi nga xam ne ñooy nekk yëngatu ci wàllu handisport, ñu ngi fay yëngatu bu baax. Man demoon naa seetaan ni seen benn match bu fa amoon. Lan moo waral seen mobilisation bi foofu ak surtout ñi gars yi conscient wee ci handisport?
Waaw, jërëjëf sama sëriñ. Bala ñoo wax dara, nga may ma rek ma jàll département de Pikine, ndax sunu tata bi nga xam ne dañu ko ñàkk jamono ji passé, muy Fatoumata Matar, di ko jàlle Sénégal gi yëpp. Parce que aussi moom mi ngi woon si sport bi, mi ngi woon si fépp foo xam ne si dañ fay yëngatu. Lépp ma nga ci woon. Comme ni nga waxee département de Pikine, comme ni nga waxee département de Pikine, xam dañu am lu mel ni ku mel ni AS Pikine. Bu mel ni AS Pikine, xam nga Pikine benn bopp la. Pikine benn bopp la. Boo déggee banlieue, moo nekk moo demee noonu. Banlieue dañuy sot. Muy xësee ba tëgg benn affaire rek, ñëpp dañ ciy ànd. Moo waral bi nga xam ne handisport am na, bi mooy sunu deuxième année bi nga xam ne si ñoo ngi ñëw si handi basket club bi ñu koy doog installé département de Pikine. Loolu la waral Pikine yëpp ànd jóg ànd ak ñun pour buux ñu. Loolu moo nekk li nga xam ne aussi tamit département de Pikine da koy def.
Voilà, dafa am la activité boo leen préparé, mën nga ci ñëwaat tuuti ak lu waral loolu?
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, dañuy préparé benn soirée ak handi sport Pikine. Soirée bi ñuy préparé, ñoo koy préparé ànd ci ak sunu artiste Keba Seck. Moom it aussi tamit bu nekk doomu banlieue. Bi ñuy waxtaan ak ñoom, xam nga souvent bu ñuy dugg championnat dañuy am ay jafe-jafe. Jafe-jafe bi nga xam ne si dañ ko daan faral di am souvent si jot si jafe-jafe koom-koom bi. Parce que da ngay dem si autorité yi di leen demander dimbali, aide fii, aide fii. Que souvent ñun handicapé aussi dafa am loo xam ne baat boo xam ne dañ koy faral di xeex, mooy baatu yelwaan. Souvent baatu yelwaan boobu bi nga xam ne si aussi dañ koy faral di xeex. Bi ñuy waxtaan ci ak suñu doomu ndey Keba Seck, Keba mu ni lépp loo xam si préparé na, dama ñëw pour jàppale leen. Ñu ni Keba mu ni naa leen jóg may leen benn soirée boo xam si spécial ba nga xam dootu leen dem si kenn di soxla.
Oui ma. Kéba moo woy am Kéba du caaxaan da boobu noonu la. Wuy ma ngaa la kal, wuy ma nee la kal dëggal ngaa la kaleel ma boobu noonu am Kéba du caaxaan.
Waaw. Léegi nag Keba boobu, bi ñuy waxtaan ak moom mu ni soirée laa leen mën a jox Jagleel ko.
Foofu noonu boobu. Di ko may Mia.
Bi ñëwee su ma nee jagleel leen ko ba nga xam si aussi bu ëllëgee dootu leen soxla si kenn dem di ko ñaan.
Ba nga xam si département de Pikine dañu xam ne handisport am na, parce que handisport, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, handisport ñu bëri xamuñu ko.
Wallaay.
Léegi nag pour ñi xam ko, daf ñuy permettre aussi, bëgguñu dem di ñaan kenn, mais dañoo bëgg di parce que daaw ñoo jël deuxième, ñoo nekk vice président, vice champion, ñoo fa nekk. Kii taxaw ni sportif la, moom mooy sunu capitaine équipe, man maay vice président bi. Mu nekk aussi champion boo xam ni kenn dootu natable ay talent.
Waa kay, léegi justement sëñ bi Diallo, yéen lan ngeen soxla rapidement pour ñu mën a jàppale discipline bi ngeen nekk rapidement?
Waaw, en fait, comme ni ko Djibi Dieng waxee léegi, c'est juste pour que au moins ñu mën a am lu ñu mën a financer suñu championnat. Parce que ay jeunes lañu ñun ñëpp daanaka, am na si ñoo xam ne c'est vrai que situation yi bokkul, mais lu mel ni handisport, comme déjà yéen a ngi koy wax sànq, le fait que handicapé yi nekk fii di yelwaan, am na si ñu bëri ñoo xam ne ay sportif lañ tey. Donc lii occasion la, parce que club handisport Pikine dafa ñëw pour récupérer ñi nga xam ne mën nañ leen jàppale. En dehors de sport bi, dañu bëgg a allier sport ak étude, parce que am na si ñoo xam ne ay élèves lañu.
Bien sûr.
Donc activité bi dinañu permettre ñu mën a jàppale ñi nga xam ne ay élèves lañu nekk en même temps di pratiquer sport. Ñi nga xam ne aussi dañuy liggéey, amuñu yenn possibilités yi, ñu jàppale leen, ñu boole ko sport bi, parce que soo sport bi aussi, en dehors de pratiquer bi nii rek, dafa am lu muy def ci sa yaram, surtout koo xam ne handicapé physique nga. Le fait que ngay pratiquer sport day gën a yokk say cër. Donc dafa am solo. Léegi nag ñii dirigeant Pikine yi, man dëkkuma Pikine, mais franchement dañ ma indil benn programme boo xam ne dama si gis sama bopp, te man aussi peut-être sama occasion pour mën a participer par rapport ak évolution wu situation handicapé yi. Parce que sport, à travers sport mën nañ si développer lu bëri. Donc loolu mooy programme bi. Man aussi ma ne pourquoi pas, yàgg naa si nag quoi, tey du ma yàgg naa si, mais dama ne mën naa si man aussi def sama partition à travers ñoom seen ay programme. Donc en quelque sorte loolu mooy idée générale bi, pour xool handicapé, jeunes handicapés yi nekk au niveau de Pikine, ñu récupérer leen, ñu pratiquer loolu sport, parce que en dehors de sport, sport bi aussi dafa large. En dehors de basket bi dafa am aussi athlétisme. Donc ñu mën a boole discipline yëpp, ñu jàppale leen, mais dafa laaj aussi ay moyens.
Mais moyens yooyu sax mooy ñëw ci soirée bi Alfie, parce que dañuy def ñoom soirée ak Kéba Seck pour voir un peu naka la ñuy def ba am ay fonds pour mën a dimbali Alfie li nga xamante ni moom mooy handisport.
Bien sûr Dieynaba, xam nga fonds yi dafay am solo, parce que ñi nga xamante ne dañuy consommer Kéba yëpp, kenn du leen jiitu ci soirée ba ci mel ni ba ci ñun dinañu dem ndax mën leen jàppale. Donc dafay baax genre initiative yi Dieynaba su amee ku nekk jug dem.
Waaw, xaaral, dafa mel ni kii yaa dafa am lu ma kii.
Non, man c'est surtout par rapport ak soutien bi nga xamante ne war ngeen ko mën a am, parce que boo nee handicapé physique nga teg ci sport, am na ñoo xamante ne tey mën na nekk passion ci ñoom, ñu soxla matériel de sport, matériel boo xamante ne d'habitude ñi par exemple seen tànk yi am problème, parce que xam naa Handicap International dafay dox ci matériel boobu noonu di ko joxe. Est-ce que vous vous êtes rapproché de Handicap International pour avoir un soutien par rapport ak matériel yi ngeen soxla pour le personnel? Pour
Waaw, déjà boo waxee sport bi nga wax noonu, kii ak li nga wax noonu dafa am solo, parce que matériel moom daanaka ñun dañu am moom mooy suñu principal problème, matériel, parce que lu mel ni basket bi, fauteuil yi ngay utiliser, ay fauteuils yu dafa cher, amul fii sax daanaka. Pour nga am ko, tu es obligé de ko importer ko, dafa cher. Mais ñun li ñuy utiliser mooy que fauteuil yi fi nekk moom la ñuy jël jéem ko modifier pour mu mun adapter tuuti ak li basket bi laaj. Mais c'est vrai que am nañ, on a beaucoup de difficultés pour am ay matériel.
Nag ministère des sports, ah, ministère des sports, ministère de la santé, il faut que ñu dimbali leen ñi di yëngu ci handisport.
Parce que Dogguma la sax, parce que lu mel noonu, boo gisee soirée bi, yaa ngi naan autorité yi.
Waaw.
Boo gisee soirée bi, boo ma dimbali woon tuuti rek nga may, parce que aussi tamit ñun dañuy def benn bande annonce.
Waaw.
Tout waaye tam léegi nag lu mel noonu nga may ma léegi ñuy yeew, parce que yeewu leen moom la ñëpp di seetaan.
Waaw, fi ma yeewu leen.
Di gërëm aussi tamit, di la gërëm yow, parce que di gërëm waa TFM, waaye nag aussi tamit di gërëm ki nga xam si mooy Modou Cissé, président Cosaan. Di gërëm, di woo ki nga xam ne si mooy Birame Faye, ak Birame Faye ñoo ngi koy woo, Abdoulaye Diouf Sarr ñoo ngi koy woo. Moussa Diop, Moussa Diop bu Dakar Dem Dikk ñoo ngi koy woo.
Abdoulaye Diouf Sarr. Moussa Diop, waaw.
Ak Malick Cissé, mouvement 2M ñoo ngi koy woo.
Waaw.
Ak ki nga xam si mooy Modou Gueye, président mouvement citoyen leneen.
Ay waay,
ñoo ngi koy woo. Mame Mbaye Niang, ministre, ñoo ngi koy woo.
Waay wuy leen.
Ñoo ngi koy woo. Ki nga xam si mooy Mame Laye Mbengue ñoo ngi koy woo.
Mame Mbaye dina la wuyu si.
Waaw.
Ak Arcos bu banlieue yëpp ñoo ngi leen di woo.
Waaw.
Karim Sall ñoo ngi koy woo.
Ñoom ñëpp a ngi seetaan.
Ñoo ko Baye Diouf mi nga xam ne moo yor xale yi. Ñun aussi dañuy xeex xale yi.
Ak président de la République, woo leen ko.
Ñoo ngi koy woo. Ak Adja Marie Diouf ñoo ngi koy woo.
Waaw.
Youssou Ndour ñoo ngi koy woo parce que aussi
Youssou
Youssou moom ñun ñoo ko fay teewal.
Youssou Ndour ñoo ngi koy ñaan aussi mu jël ñu audience parce que dañoo bëgg a wax moom si handisport parce que gis nañ muy dimbali ñëpp ñoo xam ne di liggéey.
Oui, ma dem leen.
Handisport ñoo koy demandé.
Oui ma. Waaw.
Dafa nekk lu rëy su mu ñun. Marème Faye Sall ñoo ngi koy wax mu wooñu. Ñëw na ñëw waxtaan Waaye kii bu ñu waxee Pikine dañuy tudd Ablaye Timbo.
Woo leen Marième Faye Sall.
Pikine mënuñoo tudd Timbo ku tudd moo nga xam mooy maire Pikine.
Ablaye Timbo, wuyu.
Ñoo ngi koy woo. Di wax aussi tamit ñoo ngi wax ñoom ñëpp ñëw jàpp ci comme ni ci Kéba mi jàppee.
Ablaye Timbo wuyu. Oui ma, mais oui ma.
Waaw.
Jibi.
Waaw.
Mais boo leen paree ngeen dem léegi nii madame Ndiaye. Boo demee mu mettre leen en rapport ak Diaw.
Diaw.
Kooku moom mooy assistant Youssou, comme ça ngeen xool ak moom.
Jeex na, dañoo ndey ndax dañoo bëgg nga ñëw jàpp ci ndax soirée bi bu ñu ko defee gis nga photo yooyu ngay wax.
Waaw.
Benn photo yi mi ngi jar 1 million.
Daay.
Bu ñëwee ba fii ay 800 000.
Est-ce que am ngeen ay parrains yoo xam ne dinañ leen gën a mën a jàppale?
Lim na ko léegi.
Parrain yi mooy ñi nañ yaakaar la.
Non, pas ñii, non, ñii parrain soirée la, mais xam nga en général yu ay handisport ñoom ku nekk da ngeen war a woo def ay lettres dem ku nekk ñëw ngeen demander leen ñu parrainer une telle.
C'est dommage nag Sénégal handisport dañoo bëgg ñu xam ko. Ba ñu mën ñëw jóg di ñu jàppale parce que
Mais justement ak Kéba ak Kéba di ñëpp dinañ ko xam. Moo tax ma bëgg ngeen wax Kéba, ngeen may Kéba mu ñëw tuuti ak ñun.
Jeex na,
Voilà, Kéba.
Kéba, waaw.
Kéba ñëwal.
Waaw, tout d'abord man damay di nuyu di leen siyaar bu baax di wax ne vraiment kontaan naa.
Ñu ngi lay fay. Am Kéba du caaxaan.
Waaw, et puis ñi ma fekk ñëpp wax dëgg yàlla su ma limee sax damay juum. Parce que donc gan moom Alfine ak bon.
Jeena
Da ngay mër Jeena ba et cetera. Donc ñi maa ngi gis ci seen kanam ci seen maa ngi sentir seen xol.
Dëgg la.
Ne yéen a ngi am yërmande déjà ci ñoom.
Wallahi.
Ci sama sentir quoi.
Wallahi, dëgg la.
Ci juste rek ba ma fixé ndey ndaak quoi.
Dëgg la.
Xam nga donc loolu cela veut dire que su maanaam yéen su ngeen mën li ngeen mën a jàppale rek di ngeen ko def. Mais il faut borom télé bi. Bu ñu waxantee dëgg. Mi ngi jàppale parce que mi ngi créer ay fu ñuy ay nit di liggéeyee.
Dëgg la.
Te dinaa gis des fois mu def ay aide. Donc pourquoi pas ñii.
Mu jàppale leen.
Moom mi ngi liggéey ak Macky, le président Macky. Donc Marième Faye Sall mi ngi def ay mi ngi ci côté ñii social, ñii ci côté social lañu bokk.
Wallaay.
Xam nga te ñii effectivement xamaguñ leen et c'est pas normal. Il faut ñu jàppale ñii ngir jëmmi yàlla loolu lu ngeen ci mën ci waa TF parce que TFM du télé bu ndaw. C'est vrai que bi mu ñëwee yàggul mais macha allah bon loolu yàlla moo ko def. Comprendre nga Garmi. Loo mën a dimbali ci ñii.
Billaay.
Mais Kéba Mais Kéba dañ leen di dimbali bu soobee yàlla.
Ma jël, waaw.
Président Youssou Ndour ci jamono ji mi ngi leen di déglu. Moom xam nga day yeewu fajar teel seetaan yeewu leen. Parce que envoyé na ma message sax ne ma sama musóor bi dafa xawoon a kii mais defaraat naa ko, moom moo ma ko wax. Donc ça veut dire que mi ngi seetaan.
Waaw.
Te mi ngi leen di xool bu baax a baax a baax. Dégg na li ngeen wax. Kon bu soobee yàlla.
Ba pare jéem ba.
Waaw.
Entrée bi 5000 francs dong la.
Ah, Loolu yomb
ak 3000 francs.
Mais wuy ma yëkkatil ma Kéba du caaxaan.
Bi ci des Bi ci des may balaa Kéba ki rek jërëjëf.
Waaw.
C'est important nga jàppale ñu rek ndax aussi gis nga tey handisport bul fàttali le 3 décembre moom mooy journée internationale des personnes handicapées.
Effectivement.
C'est vrai.
Àdduna bi yëpp di ko célébrer.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga kii gis nii. Entrepreneur la.
Kat si jibi.
Kii nii
Ku mu tudd sax Diallo Diallo bi.
Yaa ngi dégg ñun kon handicapé am na ñoo xam ne du tàllal loxo rek nañ yaakaar.
Wallaay.
Loolu dëgg la.
Wallaay.
Yaa ngi dégg.
Non, mais yow yow
Léegi Kéba. Kéba.
Waaw, man mi maa ngi yëngatu si bërëb bu mag. Yaa ngi dégg. Bu ma defay Yaa ngi dégg.
Yaa nga non yaa nga aéroport.
Waaw.
Yéen ñëpp ngeen jóg jàpp ci.
Na biir waay comme na biir.
Inch'Allah waa Kéba bi.
Waaw.
Am Kéba du caaxaan. Voilà, s'il te plaît. Kéba mun ngaa way.
Kéba.
Aca am Kéba du caaxaan.
Kéba.
Ah bon waaw.
Kéba.
Waaw,
Faramareen bu mag bi. Def nga geste bu noble.
Dëgg la.
Ndax dëkk Pikine, dëkk ak ñii nga xam ne ku ci nekk xam nga ne daal boo leen jàppalee dina dem talaajoo leen dara. Sagam yow yaa ko man, rawatina tamit ñi nga xam ne nii ñoo fa nekk ci autorité kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Ak Sénégal gi yëpp.
Dëgg la.
Kon daal ñi ngi wax, ñi ngi lancé appel. Rawatina nag Marème Faye Sall mu baax mi. Ah bu su tabbee mu sotti de.
Dëgg la.
Président Youssou Ndour bu tabbee mu sotti.
Mi ngi seetaan.
Kon daal ñi ngi ñaan daal ñu jàppale parce que ñii, parce que xam nga laago nekkul ci ay cër, ci xol, xol mooy laago.
Wallaay.
C'est le cœur. Te ñii duñu taxaw nag, duñu taxaw ci benn feu rouge di laaj kenn dara.
Nga mën jàppale.
Kon nag jàppale leen war.
Waaw, ñoom aussi bon.
Ah, le 3 daal.
Excuse-moi Garmi, mais ñoom aussi il faut ñu ci man ma sante ko yàlla ginnaaw.
Wallaay def nga lu fort de. Wax dëgg yàlla.
Waaw, parce que am nga donc parce que du man rek maa fi artiste quoi. Donc suñu ma choisir wax dëgg yàlla donc ça fait plaisir.
Wallaay yaa ngi toj.
Donc mais aussi ñun ñu koy jàppalewul Non, warul soxla ci yéen un franc.
Dëgg la.
Donc def xaw ma wax nañ ko, xaw ma waxuñu ko, mais Thione Seck moom moo leen jox feu vert, moom maanaam moom permettre.
Dëgg la, pour nga ànd ak ñoom.
Pour ma jouer leen ko.
Jaadu na, dëgg la.
Donc muy Thione Seck ku mu mën a doon ba Thione Seck. Non, nañoo non.
Ndax Kéba musul tëgg Ravin.
Nañoo jàpp lii, man joué gu ma Ravin.
Musul tëgg Ravin.
Comprendre ak sama groupe joué gu ma.
Kon daal doomu Pikine yeeg doomu Guédiawaye yi, doomu Yëmbal, na ñëpp daje Ravin.
Waa Kër Garmi.
Mu biir.
Kéba, nga ñëw ñu tuuti rek am Kéba du
Jërëjëf loo. Abibou Gaye Torodo. Na ñëpp jóg ñu jàppale gaañi.
Wallahi.
Ndax jàppale dafa am solo.
Waaw.
Solidarité, Youssou Ndour wax na ko. Nan leen jàppale sama gaañi.
Ah, c'est fort ça.
Yërmande.
Voilà, c'est fort, c'est fort, c'est fort, c'est fort.
Ah. Eh, am Kéba du caaxaan. Abibou Gaye Torodo. Mon chéri wali mata.
Waaw.
Man am na katifaade. Ayaa noo jàngate Yàlla. Ndey ay desama. Ndey Babel.
Ay waay.
Masamba Diouf baax na. Abdoul Aziz Diop mooy baayam. Yaay ay kebe mooy yaayam.
Eh, ñëwal. Eh, Jibi. Jibi, dama laa bëgg a reyal teeñ.
Kéba.
Jibi.
Kéba, may ma Kéba.
Dimbali ma rek, maa ngi jégalu. Ñii nee nañ bu jour ba.
Kéba, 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 bu bàyyi sama la Jibi.
Caay yu mag.
Oui ma.
Déglu ma.
Dama laa bëgg a reyal teeñ.
Demu gaa yi ca bés ba rek jar na dëgg.
Waaw.
Dakar na door ba ma nga fa, Dakar na door ba ma nga fa. Affaire bu rëy.
Jibi.
Waaw.
Oui.
Jibi. Eh Jibi, bëgg naa la.
Oui, Alfi, oui, Alfi.
Non, Jibi.
Jibi, il faut nga joxe avant goût bi, il faut nga joxe avant goût bi.
Dama naa toj soirée bi yow.
Xoolal, non, déglu ma. Kéba, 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 ma kenn ko yëngal.
Jibi ñëwal. Jibi ñëwal. Jibi.
Taalibe sëñ Fall, taalibe sëñ Fall kenn ko yëngal noonu.
Dama ne ñëwal.
Kaay rek, kaay.
Jama Jibi ñëwal, Jibi ñëwal.
Andi Ravin daal.
Non mais Jibi, man daal maa gëm Jibi. Ñëwal, ñëwal. Bilaay maa gëm Jibi. Ñëwal, yéegal, yéegal, yéegal ni Jibi. Waaw. Aca ñëwal rek, am ñëwal. Jàkkaarloo rek, aca ñëwal Pikine Handicap. Bilaay ñëwal.
Daal Jibi yaa may andi.
Allez. Yaa aca ñëwal, topp ko. Ñëwal, ngaa la ñëwal. A ñëwal. Jibi, Jibi. Ah, en tout cas, c'est tout simplement magnifique. Ah.
Alfi, yow la neex na tey.
Magnifique, ah.
Li mënuñu ko rater.
Oui ma.
Bi ma mën
Mais oui ma.
Mais ndey nag, ndey nag.
Kéba.
Sama soxna dafa feebar ke ndey nag lay noyee.
Déggal li.
Nee ko mu jóg na Maam Jaara bu sa borom Poroxaan.
Ndeysaan.
Ak madame Sarr aussi bi ko dama bëgg ngeen jóg.
Yàlla Sëñ Fallou, yàlla jóg jàmm.
Waaw, mooy loolu.
Non mais nag ñii ñoom ñii.
Wallaay.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax.
ak TFM lu ko wër. Non, nuyu ma nañ ñëw jàppale leen.
Barke sëñ Fallou, dañoo bëgg.
Alfi, j'espère que
Dañoo bëgg ci barke sëñ Fallou.
Waaw.
Dañoo bëgg waa TFM, Youssou Ndour jàpp ci barke sëñ Fallou.
Dina ñëw.
Ndax lii nekk na loo xam ne si 3 décembre, dañoo bëgg 3 décembre bu ne.
Dëgg la.
Kéba mi ñu takkal ko médaille.
Waaw.
Bëgg nañu aussi boo ëllëgee Youssou Ndour ñu joxal ñu Kéba d'accord, parce que Kéba da ko mérito.
Waaw, billaay.
3 décembre, journée mondiale personne handicapée yi Sénégal yëpp war fa ñëw. Ba pare soirée bi dañuy ñaan képp koo xam ne da ngay def lu bon, tegal ñu ko fële, may ñuy ravin mu nekk sécurité bu doy sëkk.
Waaw.
Képp koo xam si, parce que dañu bëgg handicapé yi def seen fête.
Waaw.
Parce que aussi tamit Marème Faye Sall.
Bi sax wane nañ ko fii, mbokk yi. Loolu nag di wane ne yéen ñëpp nag, incha Allah, da ngeen war a ñëw le 3, ñu àndandoo feetandoo ak waa Handisport, jàppale ñi nga xamante ni ay handicapé lañu ci rek ay cër, mais quand même seen xel ak seen xol, macha Allah. Kon nag incha Allah danañu rek daal di def suñu kéemtalaay kàttan ñun fii nii ci Futurs Médias pour jàppale leen. Tey am na yeewu di seetaan ak ñun, yeewu leen, jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Voilà.
Merci beaucoup.
Nañu rek daal di ànd ak footballeur bi di Mbaye Diagne, nekk footballeur sénégalais bi nga xamante ni international buy évoluer kon.